Pour commencer, xam ngeen ni tey artiste comédiens yi ñoo ñàkk, muy génn àdduna ki nga xamee ni mooy Ndiaye TFM. Ñu taxaw ak koo xam ne yàgg na liggéey ak moom, miin na ko, donte ni ñoo bokk ci li ñuy yëngu, muy doyen. Pour commencer rek, doyen, dañ lay masawu, di la jaale bu baax a baax génn àdduna ki nga xamee ni mooy Ndiaye TFM.
Waaw, ñu ngi leen di masawu yéen it, di masawu Sénégal yëpp ak àdduna bi yëpp, di wax ni tiis la moo xam ni bu dal ci àdduna bi yëpp la. Kon ñu ngi koy masawu ñëpp, ñu ngi koy jaal ñëpp itam. Waaw, di wax ni que Ndiaye daf ñoo nax rek ba xëy dem. Mu nekk nit koo xam ni nag, li ma xam ci moom, nit ku baax la woon. Xolu Ndiaye kenn amu ko, ndax xol bu rafet, bëgg ñëpp, yéene ñëpp jàmm. Ndiaye foo ko gis ma ngay fexe nu nit ñi kontaane, seen xol sedd. Tey jii mën naa ni léppam da koo jël jënde ko bégal doomu aadama. Kon tey jii bu suñ borom defee li gën, ñu ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi may seetaan nga ñaanal ko Yàlla jéggal ko, ndax nit ku baax moo dem, nit ku yiw moo dem, nit ku bëgg lu baax moo dem. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Nga bokk si ñi mujjee yëkkati kàddu di wax ni Mbaye feebar na, di ñaan tamit ni xëy na taxawu laaj na ci moom. Ban yëg-yëg nga am bi nga yëgee ni suñu borom wuy ji na ko ci feebar bi nga xam ne moom la nekkee woon?
Waaw, yëg-yëg bu doy waar, ndax nekk ak nit, Yàlla def ngeen am jikko complicité yu rafet, di ànd ànd bu rafet, mu tëdd, ngay ñaan Yàlla chaque jour ni dana jóg, nga xëy benn jour ñu tàggee la ko. Franchement nekk na bis boo xam ni bu rëy na ci man trop, nekk na bis bu tiis a tiis a tiis aussi ci man. Vraiment métti na trop, waaye nag bu Yàlla soxlaa moom ab jaam day ñàkk, waaw, mënuñ ci dara.
Mu nekk mbetteel, ñu bari di wax ni tamit ngor ak courage la tuddee li nga xamee ni moom la dundee li nga xamee ni mooy feebar bi mu nekkee woon. Ndax it loolu mën nga si dikk ak ñun?
Waaw, loolu am naa ci, mën naa ci def ay seede, parce que man fekk naa ko ci lal bi mu tëdd, mais soo ñëwee sax day kaf ak yow. Damay ñëw mu naan ma mooy e mooy. Xam nga man doyen Mor la tudd. May ñëw mu naan ma yow mooy, di ma tooñ, ma ne ko toppal fële, ñuy sànnante ma ak moom, tooñante, kafante, parce que yooyu lañ am habitude di ko def. Mais gore na ba dem, jom ak courage, ngor gi mu am, tëdd ci lal mu metti lool, nga gore ba xëy dem. Non, loolu yombul lu ma koy gis ci nit. Kon daal mën naa ni sutura Yàlla suturaal na ko daal, mu gore ba xëy ñibbi. Yàlla na xippee aljanna, amiin waay.
Mu nekkoon sa complice, mais également ngeen bokkoon benn groupe bi ngeen nekkoon di liggéey. Lan nga ñu mën a wax vraiment ci Mbaye ak personnage bi nga xam ne Yàlla mayoon na ko ci talent, ci li nga xam ne aussi ci la nekkoon di ko def, rawatina lu jëm ci li nga xam ne mooy imitation?
Waa, Ndiaye da doon sama complice ci lépp. Ndiaye dem na ba sama famille dañ ko xam bu baax. Sama yaay da koy ree bu bëgg dee, parce que day ñëw Louga léeg-léeg tooñ, camouflé. Man itam fameem Yàlla boole ma ak ñoom, mu doon ànd bu sincère, ànd bu rafet. Talent bi mu yoroon nag moom, mën naa ni Sénégal ba léegi découvrir duñ ko, xamuñu sax ndeysaan talent bi ba mu xëy dem.
Jotu ko exploité.
Jotu ko exploité, parce que Ndiaye, macha Allah, Yàlla daf ko mayoon loo xam ni artistes yi may gis amuñu ko. Nañ waxante dëgg, koo xam ne tey macha Allah soo bëggee way ci këri diine yi, foo ci yëkkati ñu nangul la ko. Mu yamale woon tamit këri diine yëpp. Bu bëggee way, way bu mënti doon, wala ku mu bëgg a imiter, bu taxawee bu ko defee nga daak nga nangul ko ko. Donc talent boobu vraiment man gisatuma ko, amul fenn. Yàllaa ko mayoon ci loolu. Moom unique la woon. Donc loolu moom Yàlla ko mayoon et puis nañ ko ko nangul, Yàllaa ko mayoon.
Ndax gisoo ni tamit jot na ngir yu mel nii bañ a amati, rawatina ci li nga xam ne mooy artiste comédien yi, ñu teg ay xëy na ay jumtukaay wala ay mbootaay yoo xam ni dinañ mën di jël prise en charge képp koo xam ne rek artiste nga, boo demee ba toll foo xam ne xëy na laaj nga jàppale ci li nga xam ne moo jëm ci mbiru financement?
Waaw, xam nga artiste comédien yi dafa bari ay kuréel. Artistes yi dafa bari ay kuréel, kuréel dafa am kuréel bii, kuréel bii, kuréel bii, te loolu noonu du avantage. Li ñuy créer ay multi groupe wala genre ay kuréel yu bari, mënoon nañ fexe def benn kuréel rek boo xam ni état bi moom lay xam, ministre bi moom lay xam, ñëpp moom la ñuy xam. Mais bu dee Arcos dafa sampu, keneen ñëw samp, keneen ñëw samp, keneen ñëw samp, kenn ku ci ne di xëcc ni yow yaay kuréelu artiste bi fi gën a mag, mais dañuy sonal suñu bopp rek, mais duñu am dara, ñëppay perte. Mais dañu waroon booloo ci benn kuréel goo xam ni artiste Sénégal yëpp ñoo ciy tënku.
Di yëkkateendoo, di tegandoo. Loolu nag bu amulee sooxe rek day am. Way.
Doyen, ñu ngi lay masaw.
Waa, ñu ngi lay masawaat baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñàkk artiste comédien sénégalais yi ñooy ñàkk ci génn àdduna ki nga xamee ni mooy Ndiaye bu TFM, de son vrai nom Abdoulaye Ndiaye. Ñu taxaw ak koo xam ni comédien la naam, waaye dootuñ ko présenté ngir liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def. Xanaa mon très cher Aline Mbaye, pour commencer rek dañ lay masawu, di la jaale, di la masawu bu baax a baax ki nga xamee ni jugee na fi tey, mu nekkoon collègue, nekkoon xarit ci yow, muy Ndiaye bu TFM.
Waaw, congaan di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moom nii la, moom yëfam moo koy jël. Yàlla na fekk barzaq di noppalu kaayam. Dem gi naqar gi ci am, ñun ñëpp ñu bokk ko. Yàlla nay yërmandeem. Mën nañ la ko jaal, mën nañ ko jaal presse bi fi teew yëpp, ndax Njaay njaayu ñëpp la woon, di nitoon ku baax. Ablaye Ndiaye, wax dëgg Yàlla, dëkkoon fii ci Pikine. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, parce que dem Yàlla moom ku mu bind rek dina la rey. Voilà, nit moom bakkan bu ñam dund dina ñam dem, mais Yàlla na ko Yàlla suturaal ci bàmmeelam, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Waaw, ñu jàngee ci lu bari rek. Waaw, fas yéene nekk ay jullit balaa dem a ñëw, fas yéene di wax lu baax balaa dem a ñëw, parce que àdduna noonu la. Waaw, Yàlla bu bëggee jàjjaat nit ñi, missionnaire lay yóbbu, day jël benn missionnaire yóbbu ko pour fàttali ñi fi nekkoon ni xalaxal mawta wal xayaat. Kon Ndiaye missionnaire la woon ci doxalinam, ci waxam, ci jëfam, ndax koo xam fu mu la gis rek dooni lu ma def ci lu naqar yi, dooni lu ma wax ci lu naqar yi, da lay jëfal pour nga ree, da lay bëggal pour nga ree. Ba ci artistes yi ci seen biir, Ndiaye dafay ñëwaat di la reeloo. Nekkoon koo xam ni macha Allah artiste la bu complet, foo ko cuq rek macha Allah mën na fa dem. Demoon ba bu jàngee sax nga ni kii jàngkat la. Kon kooku missionnaire la.
Ci loolu laa bëggoon a ñëw. Imitation Yàlla defoon mu man ko, bu jàngee Tiwaawan nga ni fa la bokk, Ñeseen Murit nga ni fa la bokk. Loolu tamit lan moo ko mayoon en tant que artiste?
Ah, loolu don la. Xam nga am na loo xam ni art technique la lay jàngal, mais am na loo xam ci nit lay nekk. Waaw, am na loo xam ci nit lay nekk. Yàlla mooy may nit mu mën a interpréter, mën a dugg ci ay kii. Ndiaye amoon na sens boobu. Ndiaye voix macha Allah nu ko neexoon la koy def. Am na jàng boo xam mi ngi dox si réseaux sociaux yi boobu, Jamil bi daan ànd ak Kouthia moo xewle woon tàkkusaanu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñu àndoon fa man ak moom booba. Mais gis nga ba mu jàngee da nga yaakaar ni Mbay Donde moo ñëw, da nga yaakaar ni dut kenn moo ñëw. Loolu Yàlla moo koy def. Moo tax di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, parce que lii lan ko deseel. Bu ñuy wax kóllëre ginnaaw lay féete, mooy nit ki bu fi nekkee ba nekkatu fi, ñu gunge ko, ñaanal ko. Lépp lu ci nit di def Yàlla rek tax, ñaanal ko Yàlla yërëm ko ci barke yonent bi.
Mu feebar, ñu bari yëg ni tamit feebar la boo xam ne laajoon nag ndimbal, ndax gisoo ni tamit jot na yenn ci ay kuréel yi nga xam ne nekk ministère yor culture ak yooyu ñu samp fi loo xam ne xëy na dina gën a mën a jàppale artistes yi bu ñu demee ba jël retraite, wala tamit ñu nekk ci feebar boo xam ne xëy na day laaj dépense bu bari?
Waaw, xam nga tey moom bi mu feebaree fi mu nekkoon di fa liggéeyee, ñu di leen ziar, di leen nuyu, muy Futurs Médias, jëloon nañ ko en charge. Xam nga nag Sénégal souvent du ñu xam, parce que mbir bu jugul ci kaw rek nit ñi dañ ciy nekk di ngar-ngari. Mais tey moom rek moo mën a seede ni kenn jàppalewu ko. Tey Futurs Médias jëloon na ko en charge te boolewuñ ci dara ki wax, parce que am na moment boo xam ni jëf la nit ñi di toll. Xam nga képp kuy dundee sutura, boo tëddee rek faaw mu am ndimbal, parce que Njaay bi muy wér mës sa ñaan kenn, te bi muy feebar ci sutura la feebar ba ci sutura la demee. Mais tey mënoo wax ci diw ndax jàppalewu ko, parce que doo ko xam en vraie réalité. Mais li am solo mooy fi mu nekkoon di Futurs Médias jël nañ ko en charge ba mu dem ci sutura. Di leen ñaanal ñoom it, parce que nit bu fekkee da ngay nekk ak moom, bu mënatul, yow yaa war a nekk première ki koy assister. Tey même ministère bu ñëwoon mënu ko fuqati ci loxoy Futurs Médias. Kon ministère mën na ci def te doo ko yëg, c'est-à-dire nit dafay tëdd rek coow li di bari. Mais li am solo daal mooy nit moom Yàlla bu la bindee dina la yóbbu. Yeneen yi nag ay sabab la, ñii dañuy dem ci ñu jam leen, ñii dañuy dem ci géej, ñii dañuy dem ci feebar. Mais Yàlla, nit mënul dee te Yàlla tudd ko, nit mënul dem te bisam jotul. Yàlla yóbbu na ko ci sutura, nan ko continuer noonu, du jar di dugg ci benn détail, di ñaan Yàlla yërëm ko rek.
Lan ngay fàttaliku lu la marqué ci li nga mës a jëflante ak moom?
Ndiaye ba ndeysaan sànq maa ngi koy xalaat, way juru Mame Boye Diao, ñu di ko nuyu de passage, bi mu génnee àdduna maa ngi moom ñoo naroon ànd Kolda. Far Yàlla oto bi ñu doon jël kiiwul. Bi Mame Boye ñëwee fii di saraxal yaayam, moom moo ma woo, ñu jug boobu ñu ngi tourné gargot, ñu ànd dem ba ci Mame Boye Diao jaale ko. Nga xam ni ku yëgoon nit la, ku baax la. Démb rek maa ngi ci waxtaan ak koo xamante ni ndeysaan kilifa la, démb rek ci heure bi Yeeyaa Ngom rakku Farba Ngom, ma naan ko sa waaj daf feew, mu naa ma yëguma ko, nan préparé nga yóbbu ma ma seeti ko. Ndeke tey ci heure bii lay wàcc. Xam loolu la, loolu moo neex Yàlla. Mais seeti yeeg yiw yeeg, Yàlla na ko Yàlla def muy noflaay ci bàmmeelam ci barke yonent bi. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, parce que ku baax la, nit ku baax la, ku yaatu la, ku gore la, waaw.
Di la masawaat bu baax a baax, di la encouragé, Aline.
Ah oui, ñoo ko bokk, loolu mook àdduna ñoo ànd. Jaajëf.